Asalaamaaleykum mbooloo bi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaar, di leen baalu àq, di nuyu Oustaz Thioub bi nga xam ne moo animé conférence bi, moo ko moromu imam yi toog fii, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Autorités yi fi nekk yëpp, personnalités yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di nuyu DG ak Cheikh Babacar Ndiaye honorable. Mbooloo mi fi teew ñëpp dañ leen di nuyu, di rafetlu maanaam lii nga xam ne cellule Pastef Jéggi Raay ñoom ñoo koy organiser at bu nekk. Yàlla defoon na ñu defoon ko daaw, ñëwaat def ko ren, ñu fekke ko. Yàlla nañ ko defaat déwén ak jàmm te ñëpp fekke ko, incha Allah. Bañ a guddal wax ji rek, di sant ñi fi nekk ñëpp, di encourager jeunes yi ci maanaam mobilisation bi nga xam ne moom la ñu nekk ci quartier bi. Di leen ñaanal fépp ñu bugg a egg rek, yàlla na leen fa Yàlla yëggale ci daraja Yonent bi.
Ndax ma dikkee ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ci liggéey bi yëpp, ñun ZAC Mbao, saa yi ñu organiser dañuy mobiliser wu ñëw vraiment jàppale ñu ci organisation bi. Kon yéen su ngeen xewlee rek, ñun war nañoo ñëw teew. Président tey dafa xaw a, xam naa ne yaram bi xaw a sutante, mu jox ma parole bi, mais moom mooy sama kilifa fii ci biir bâche bi. Bu toogee man waruma sax jël kàddu. Vraiment ñu ko ci sant, di ko gërëm ak taxawaay bi nga xam ne aussi mi ngi koy taxaw cellule ZAC Mbao bi. Day ñëw di fekke suñuy réunion, di participer, di ñu xelal, di ñu gunge ci lépp lu nga xam ne ñu ngi koy mënee ay activités au niveau de la ZAC de Mbao. Yéen nag waa Kamb am ñu seen fay. Vraiment mënuñu woon tey ñàkk bañ a teew au nom de la cellule de la ZAC de Mbao. Mag ñaa ngi fii, jigéen ñaa nga nële, madame Coly, yaa Seyda ak Mariama, ñoom ñëpp ñu ngi ni teew na. Kon comme que waxtu wi dafa gàtt te mënuñu woon ñàkk bañ a jël parole ci turu magu Pastef yi, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ koy def ay ati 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 at te ñëpp teewe, kenn bañ a manqué. Merci beaucoup.
D'accord, bu ko defee ñu wéyal waxtaan bi rek. Ki may dugal nag mooy borom bés bi. May ñaan rek ñu tàcc ko bu baax a baax, may ko loxo, le grand coordonnateur Idrissa Diakité, mu ñëw jël kàddu au nom de toute la cellule de Jéggi Raay. Bu ko defee ñu dugal Idrissa Diakité, bismillah.
Ñëwal.